Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nii seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, comme ni ñu ko baaxoo def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci leeral yi ak information yi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy rendez-vous yi, moo xam flussi la wala regroupement familial ak it ak novità yi nga xam ne moo jógee ca ambassade Italie bi nekk Sénégal, li fa xew. Kon nag waaye ñu bàyyi xel ne vidéo bi nag, képp koo xam ne yaa ngi yor nulla osta war a déposé, muy regroupement familial, muy nulla osta, muy flussi, ak ki nga xam ne it mi ngi xaar rendez-vous pour déposer, na ci bàyyi xel bu baax a baax. Fi ñu jëkkee mooy regroupement familial. Xam ngeen ne fi ñu toll jafe-jafe yi mooy que ne ñu ci bari toog nañ at te woowuñu leen, ñi toog lu ëpp at ñu soog leen woo, ñenn ñi ñu jox leen, ñenn ñi ñu dàq leen. Te ñi ci dàq nag, boo xoolee ñi ci ëpp mooy li ñu manqué mooy dañ naan sa copie littérale bi, maanaam turu, maanaam bu fekkee xale nga, dañ naan turu papam ak yaayam nekku ci. Loolu nag di loo xam ne biñ ko commencé laaj yàggul, ndax copie littérale moom yu ci bari sax daana ñàkk am turu waajur yi te dañ ko daan jël. Waaye léegi nag képp koo xam ne déposé go te war a déposé, boo déposé nañ ci bàyyi xel ne copie littérale bi ngay yóbbu, boo demee ci mairie bi na nga xool bu baax a baax ne turu waajur yi dañ ci war a nekk. Loolu rek boo ko amul mën nañ la cee dàq. Deuxième bi it mooy que ne nañ bàyyi xel bu baax a baax ci document yi nga xam ne moom lañ war a postuler ak traduire. Te it yin war a postuler, nan xaar ba am rendez-vous ba xam ban jour la ñuy dem, doog koy dem postuler, doog koy wa yin ci légalise ñu légaliser ko, yin ci traduire ñu traduire ko. Lu ci bari it buñ fàtte livret de famille bi nga xam ne danga ko war a yóbbu légaliser ko soo koy postuler. Légalisation bi yaa ngi koy defee ci commune bi nga xam ne fi nga amee livret bi, foofu ngay dem nga def légalisation. Da ngay photocopier page yëpp, dem légaliser ko, boo paree dem yóbbu ko ñu postuler ko. Loolu lu ci am solo. Waaye buñ fàtte yi ne maanaam bu fekkee xale la, maanaam copie littérale bi boo ko kii da nga koy dem légaliser ko soog koy yóbbu. Yu ci mel noonu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki nag moom bu fekkee ne day préparer ay documents yu ci bari sax, même buñ ko laaju sax, na ko préparer rek boole ko ca. Kon loolu message la boo xam ne maa ngi koy jox ñi nga xam ne ñooy def traitement dossier yi, ñi nga xam ne ñooy monter dossier yi, pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Deuxième bi ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy flussi. Flussi it, ñi nga xam ne ñoo amoon rendez-vous, ñi nga xam ne ñoo am rendez-vous ak ñi nga xam ne ñoo envoyé rendez-vous pour jël rendez-vous, ñooy mel na ni it ne léegi bari na. Mais képp koo xam ne amu ko rendez-vous, muy flussi muy regroupement familial, na xaar rek te xam ne rendez-vous yaa ngi génn. Buñ dëpp, maanaam buñ envoyé lu bari, ndax boo envoyé lu bari dañ lay bloqué. Boo envoyé benn yoon rek, toogal xaar, dan incha Allah dan la tontu. Même nulla osta bi sax bu jeexee sax baax na, parce que man jox nañ ma rendez-vous boo xam ne nulla osta bi am na 7 mois, mais teewul jox na ma rendez-vous. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne xam ne boo envoyé benn rek da ngay toog xaar. Waaye it boo fekkee ne am nga rendez-vous boo war a dem déposé li nga xam ne mooy flussi, bàyyi ci xel bu baax a baax ne léegi changement da ciy am, ndax léegi ñi ngi dàq ci loo xam ne dawuñ ci dàqe. Mooy que ne bu fekkee ne da nga am rendez-vous pour war a déposer flussi, maanaam booy dem na nga yóbbaale li nga xam ne mooy nulla osta bi, na nga yóbbaale sa passeport boo xam ne lu gàtt gàtt des na lu ëpp 6 mois, sa un an 6 mois ba un an wala 6 mois. Ok, soo paree it maanaam proposition contrat bi ñu ngi koy laaj, proposition du contrat ñu ngi koy laaj, parce que loolu daawuñu ko laaj. Waaye démb rek gis naa koo xam ne ci leen ko dàqe ne dafa ne proposition contrat bi moo manqué. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ak boo amee document ki la xam ne moo la defal contrat bi, maanaam lu mel ni carte d'identité wala passeport am, danga ko ciy boole. Yooyu yëpp léegi ñu ngi ciy laaj, maanaam di ci dàqe, te it daawuñ ci dàqe. Te it képp koo xam ne it déposé nga visa pour flussi, na nga wax ki la defal contrat bi ne xool pegam, ndax du ñàkk mën naa am ñu envoyé ko message pour mu confirmer. Te message boobu bu fekkee envoyé ko, boo deful confirmation bi rek mën na laa bañ a jox visa bi. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel te xam ne nag loolu lépp ay sew sew la loo xam ne léegi ambassade bi da ciy jaar Pour dàq la, te loolu lépp daawu ci am. Kon nag dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne booy dem, comme yooyu ma la limal, sa passeport, sa nulla osta ak proposition contrat bi ak carte d'identité ki la defal si contrat bi boo ko amee, ak formulaire bi la ambassade di jox nga remplir ko, ak carte photo ak frais de visa bi. Yii moom bu ko bàyyi xel. Waaw, comme it ñi nga xam ne ñooy def regroupement familial yi, wax nañ leen ni leen bu fekkee ne sa doom ngay indi, maanaam bul fàtte mukk maanaam copie littérale bi, te nanga ko contrôler ndax am na turu ndeyam ak turu baayam. Yooyu bu ko fàtte. Bul fàtte livre de famille bi nga xam ne danga ko war a légaliser, postuler ko. Yooyu yëpp it buñ koy fàtte. Bu fekkee sa soxna ngay andi it, bul fàtte certificat mariage bi moom it, maanaam da ngay dem commune ñu defal la certificat matrimonio bi après moom it, ak certificat non divorce bi. Yooyu yëpp moom it dañ koy postuler. Yooyu moom may bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Kon yu mel noonu yëpp ay sew sew la yoo xam ne léegi ambassade bi mën na cee taxaw ba dàq la, te it bu la dàqee it, boo fa nekkee naan da ngay def ay recours ak yooyu, day jëlaat temps, te it xaalis bi nga ci ñàkk yëpp mën na cee xaj. Kon ñi nga xam ne ñooy monter dossier yi, nañ ci bàyyi xel ci document yooyu ne léegi ambassade bi mu ngi koy laaj te daawu ko woon laaj. Beneen bi ci des it mooy que ne buñ jógee ci fulus yi dem ci regroupement famille, xam na fi ni ñëwaat rek mooy que ne ndénkaan la boo xam ne dama koy dénk képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te nekk fi, parce que xam ngeen ne léegi danoo passé yu baree bari, tey réew mi yu bari léegi da ko daan def te léegi dootu ko defati. Kon nag yu ci bari war nañ ci bàyyi xel, lu ci mel ne di jéem a di xam maanaam nan la ñuy def pour mën a lijjanti say këyit ci internet bi, ndax xam ngeen ne léegi commune yi léegi boo demee lépp daanaka en ligne lañ koy def. Dan naan la dugal ci site bi nga defal ko sa bopp, lu ci mel ne certificat résidence, lu ci mel ne certificat statut de famille, lu ci mel ne yooyu yëpp, ak certificat mariage. Yooyu yëpp léegi boo ko bëggee fii ci commune bi, danaan la dugal ci site bi. Te loolu nag kenn ku nekk war na ci góorgóorlu pour xam nu ñu koy defee, wala boog sax boo demee di jël rendez-vous, dañ naan la dugal ci site bi, wala sax bu fekkee ne am nga yoo xam ne di ay information yoo xam ne da nga ko bëgg ci site yi, lu mel ni INPS wala agenzia di entrata, dañ naan la dugal ci site bi. Kon nag loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, kenn ku nekk def ci yitte. Ñun nag ñoo ngi ciy def benn formation boo xam ne bu am solo la, boo xam ne ku ci dugg rek bu pare yooyu yëpp duutu la jaaxalati, incha Allah. Formation bi ku ci bëgg bokk rek nga contacter ñu, après daan la wax ni ngeen def ba dugg ji, tey du am benn jafe-jafe. Te formation yooyu nag laajul ko jàng, laajul ko xam, waaye nag li ci ëpp solo rek mooy bëgg tey déglu tey xool, loolu rek moo ci ëpp solo. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey lii leen andiloon, ñu continuer yéen rek fii nga xam ne mooy canal YouTube bi, ndax xam ngeen ne léegi TikTok bi am na vidéo yoo xam ne boo ko fa defee léegi dañ koy daal di supprimer, ndax am na yu ay baat yoo xam ne dañ koy bañ, ay baat yoo xam ne boo ko fa tuddee rek dañuy daal di supprimer vidéo bi. Kon moo tax ñu ñëw fii rek, te fii moo gën a yaatu. Fii vidéo bu la neex mën nga fay def, lu mu gudd gudd maanaam du am jafe-jafe, lu mu gàtt gàtt yi du am jafe-jafe. Moom rek moo andi fii. Kon nag ñoo ngi leen jox rendez-vous, incha Allah, xam naa fan yi rek. Jërë ngeen jëf.